Jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wassare. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, amaat mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen. Tey jii nag, ni ngeen koy gisee, ñu ngi daal di dalal suñu benn góor, suñu benn xarit boo xamante ni mu ngi jógee file ba Kolda ngir ñëw wax jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom waa Kolda ñu ngi koy dund. Mu nekk loo xamante ni lu metti la. Benn bi ci gën a yéeme nag mooy xale yu jigéen yooyu nga xamante ni dafa am kenn koo xam ne rek daf leen a utiliser ba pare la ñu diggee woon wala la ñu waxante woon defuñu ci dara. Loolu nag nekk loo xamante ni moo gën a yëkkati ay tànkam ngir mu ñëw file ci Wassare, ñu daal di waxtaanee mbir moomu. Ndax nu ñu koy waxee, ñun waa Wassare, li nga xamante ni moo leen yitteel, ñun moo ñu soxal. Loolu moo tax bu ngeen soxlaa waxtaan rek, dañuy def suñu kéemtulaay kàttan ngir déglu leen, partager ak yéen li nga xamante ni moo dal ci seen kaw, ngir yéen aussi, yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan site bi di aimer, commentaire, partager, yéen tamit ngeen mën cee jàpp, joxe ci seeni ay xalaat. Balaa ma ko nuyu rek, damay jàllale que ni rek Wassare am na yeneen i Wassare bu ñuy wax Wassare Logistique. Wassare Logistique nag indil leen benn service bu ñuy wax GP. GP bi nag mu ngi daw diggante Dakar New York. Pour yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk Dakar te bëgg yóbbu seen ay yóbbante, bu ngeen ñu contacter, dinañ leen wax fan ngeen mën a jaar ba indi seen i yóbbante. Livraison fépp nag ci Dakar daal dinay am. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Dakar bëgg yóbbu seen yóbbante New York, bu ngeen ñu contacter, dinañ leen envoyé suñu adresse, jox leen seen bagage fi loxo yu wóor. Kon GP bi dafa jeex wala GP bi indiwul sama ay bagage, loolu lépp Wassare Logistique service GP daal dina ko fiy jëlee. Askan bi, mbir maa ngi noonu, seen mbir la, yitte yaa ngi noonu, seen i ay yitte la. Kon Wassare Logistique service GP Dakar New York mu ngi noonu, seen alal la. Damay nuyu ki ma toogal rek, bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, maa ngi tudd Amadou Balde, ñu may wooyee Zarko. Waaw, sama compte TikTok nag Zarko le révolutionnaire moo fa nekk. Waaw, lii nag dañ ko yàgg dund, surtout du tey rek commencé, yàgg na fa am. Xëy na ñi lii moo feeñ rek, ñu siy woo ñëpp, parce que tey dégg nañu ay appels yu bëri, nit ñi di ñu woo. Waaw, foog ngeen wax ci, parce que yéen a nekkal fii Kolda, surtout tiktokers yi nekk Kolda yëpp xam nañ li may wax nii am na. Tey suñuy rak la, même bu fekkee du suñuy rak yi ñu bokkal sax, mais suñuy rak li nga xam te ne yàgg nañ nekk ak ñoom ci Kolda, dëkk ak ñoom, xamante ak ñoom. Mais tey bu ñu dundee genre action bi nii, ñun cas yi mel nii jot war nañ ci taxaw.
D'accord, ndax mën nga ñu wax sarak yooyu lan la ñu dund fi nga xamante ni moo di Kolda ba tax ngeen def déplacement bëgg a dénoncer mbir mi ni mel?
Waaw, parce que affaire yi daal, boo xoolee ci campagne yële passé la woon. Booy xam nga dañuy bëgg seen leader, ku nekk day topp sa leader bopp, nga bëgg bëgg boppam ba xaalis dugal la fii loo xamante ne tey ay gàllankoor la lay jural. Booy daal ñun daal ñun dañuy toog fu ñu toog rek, mais dañuy dégg di gis. Mais booy dañoo topp leader yoo xamante ne tey mu indi leen li ci mel nii, parce que tey ñaari xale jigéen ñoo xamante ne bokkuñu benn quartier bu ñu nekk. Parce que tey boo xoolee am na ku ci nekk Dumasu, am na ku ci nekk 6 kilos. Tey ñoom ñoo bokk leader bu ñu àndal. Leader bi xëy na bëgg na leen ci biir élection yi, xëy na fasalu ko sax. Yaakaar naa leader bi sax, su ma jumul, am na jabar, xam naa ni am na jabar. Waaw, am na jabar. Mais tey yow leader bi, ay xale ndaw jàpp seen yite, bàyyi seen lépp lu ñu jàpp, ànd ak yow, bëgg la. Tey boo amee ñu xale ndaw yu mel ni ñooñu tey bëgg la, topp sa ginnaaw ci campagne bi yëpp, tey bu lii amee, xëy na yow yaa leen waroon yee quoi, du yaa waroon def cas yi mel nii, tëddee leen, nga dig leen, joxoo leen. Tey ñoom bu ñu amee lu leen métti, dañ koy wax.
D'accord, ñaari xale yu jigéen yi moom la leader bi tëddee wala nu mu demee?
Waaw, ñaari xale yu jigéen yëpp ci benn leader la. Ñaari xale yu jigéen yëpp, waaw, ci benn leader la. Mais ñoom tey xëy na ñoom ñaari bokkuñu cas bu ñu mel, mais ci benn même leader bi moo leen def ci cas boobu noonu yëpp. Mais loolu tey ñun métti nañ, ñun Kolda ñun tey du ñu gis loolu tey deru.
Ndax ñoom xale yu jigéen ñi noo la expliquer ni ñu mel, wala yow da nga am dégg-dégg rek?
Waaw, non, damay dégg rek, parce que woo nañ ma, parce que man tiktokeur laa rek simple.
Ñoo la woo ñoom?
Waaw, non, ñoom sax jotuñu ma woo, parce que man maa doon woo sax, mais jotuma leen. Après ma yónnee leen message, bàyyi leen message, comprendre. Mais man.
Tontu nañ?
Non, tontooguñu ma d'abord. Xam naa si sûrement bu ñu gisee nañ ma tontu. Mais ay nit ñoo may woo, ñu fekkee ñu ànd ak politique, parce que man du ma politique. Man Kolda, man fu ma toog laay toog rek. Heure élection bu jotee, ma dem sànni sama carte ki ma yéene, waaw, que le maire gagne, parce que Kolda moo ma tax a jóg. Man faruma benn leader, man faruma benn leader. Mais ñun daal tey deru Kolda bu yàqoo, ci ñun la commencé, parce que.
Mais tamit ndax li nga def, parce que accusation la, ndax amoo ci preuve, te ñi nga xamante ni ñoom nga wax que ne waa ji moom moo leen tëddee ba pare, ñoom tamit ñëwuñu ci yow expliquer la exactement cas bi aussi.
Waaw, parce que woo naa leen, jotuma leen, comprendre nga, parce que xam nga wax balaa nga wax nga am lu leer. Moo tax waxuma tur, Mais damay wax li nga xamante ne ñun dañ ko dégg, parce que ñu ma wooñee, ñoom laa woo, ma leen xoolal leen ma info yi leer, ngeen toog ak ñooñu, ngeen expliqué lu leer. Ñoom xëy na envoyé nañ ma li nga war nañ ma li nga xamante ne tey man lii xam naa ne lii lu leer la, parce que ñoom bu ñu waxee loolu ci ñaari jigéen yooyu, man xam naa loolu si ñoom la commencé, si ñoom la. Waaw, parce que man gis naa ñuy ànd ak leader bi, parce que man xam naa ne ñoom ak leader bi ñooy ànd, parce que bu dul élection sax da ngay gis ñoom ci leader bi toujours la ñuy basé wu, ci moom la ñuy nekk di ko statut, di ànd ak moom fu nekk, fu leader bi wootee dañuy dem.
Mais tey nit ki mën nga ànd ak nit te mën a bañ a sekk ak moom dara aussi. Est-ce que nekkul tamit que ne yow sa sixième sens moo la jox que ne rek ñi politicien bi lañ doon àndal, kon bu ñu waxee li rek dafa nekk réellement loo xamante ni dëgg lay doon exact?
Waaw, mais man xam nga, man yaakaar naa ni ñoom duñ jeg saare wax loo xamante ne amul.
Mais ñan ñoo la wax exactement? Ñi la jege wala ñi leen jege?
Woo nañ ma, ñi nga xamante ne man yàgg naa ànd ak ñoom def ay vidéo depuis Kolda ba fii. Xëy na boo gisee ma gëj a def ay vidéo sax, dañoo am problème caméraman rek, parce que sama caméraman bi dafa voyagé, bon, yóbbaale ay matériel am, tukki na, yoonu suuf la aw quoi. Maa ngi koy nuyu, mu ngi Maroc. Tey boo gisee ñu lii yëpp am, xëy na manquement yooyu la rek, mais ñun xam nañ Kolda bu baax, Kolda lañ juddoo, ñun xam nañ defkat bi ak ku dul def. Tey jigéen ñooñu tey yaakaar naa sañ ñu tuumal koo xamante ne kilifa bu mel ni ñooñu di la naan diw moo def lii te defuñu ko. Boo xoolee vidéo ñu bëri ñu ko def, tiktokeur yi bëri Kolda ñuy def vidéo yooyu noonu, man damay gis rek, mais woo nañ ma bu yàgg wax ma ko avant vidéo yi booy di si def yooyu noonu, di ko alerte di wax, parce que ñun yàgg nañ dégg di ñu ñuy wax, parce que ay nit woo nañu depuis barkaat démb. Loolu xewoon na fa parce que ay deux un mois la élection yi passé nii. Waaw, ñoom daanaka ànd nañu, parce que boo xoolee leader bi yàgg na leen woo ci bureau am, yàgg na ñooñu, waaw, yàgg na leen woo ci bureau am, yàgg na leen woo tamit ci ay hôtel ñu daje. Léegi ñoom ñoo toog.
Da nga am preuve ci loolu?
Non, amaguma ko d'abord, mais maa ngi ci, waaw, maa ngi koy topp tamit, parce que man woo nañ ma wax ma, mais maa ngi koy topp. Mais man dama bëgg a ñaan rek suñu leader yi, ñun yii nii yàq deru Kolda la quoi, ñoom dañoo.
Ndax xale yu jigéen yooyu nga wax que ne leader bi moom moo leen sàkku, ndax ñoom dañu am preuve que ne boo xamante ni war na firndeel loolu wala?
Waaw, man leer na ma ni am nañu preuve. Waaw, am nañ vidéo, man leer na ma ni am nañ ko, parce que ñooñu, waaw, ñooñu man ñi may àndal toog nañ ak ñoom, xale jigéen ñi toog nañ ak ñoom, waxtaan ak ñoom lu leer lu ñuy dégg, parce que xam naa wóolu ñàkk wóolu moo tax envoyé wu ñu ñooñu, parce que dañuy bañ mu tas. Parce que non, vidéo yi daal tëddee la rek, tëddee la quoi, parce que leader bi tëddee la quoi, parce que ñaaw na trop, xam nga wax ko sax, mais dañuy wax rek pour ñenn booy seetaan ñu xam ni du fii la commencé, du fii la njëkkee, mais mu ngi am ci ñeneen ak ñeneen waxaguñ seen bos. Kolda dafa yaatu trop, ñun xam nañ li nu mel ak nu mu mel ak nu mu melul. Tey boo xoolee sax Kolda tey, quartier yoo quartier boo fa dem ci Kolda, am na benn représentant bi nga xam te ne tey topp na leader bi, mu fa dund loo xamante ne sañu koo wax, parce que day bañ mu siiw, parce que leader bi xëy na defal na ko loo xamante ne tey moom tamit rus na am gàcce toog wax di ko waxtaanee. Mais man xam naa ne lii am na Kolda. Avant ñu may woo, man fekkee naa élection yi, man du ma topp sax élection yi, du ma ànd ak benn leader, mais man damay gis toog ak jotaay yi bëri. Moo tax man Kolda foofu boo ma gisee rek xam ne man amu benn fréquence, parce que sama liggéey moom ma ko may. Man du ma toog benn jotaay, du ma dégg rek wax. Waaw, loolu moom du ma dégg rek wax. Man balaa man su ma déggee dara dama ciy topp, am ay leer yu leer, lii moo am, ma soog a def ay vidéo wax ko.
D'accord, doo dégg rek wax, boo déggee da nga koy topp ba am ci loo xamante ni lu leer la, nga soog a wax li nga xamante ni moo di sa kàddu, parce que comme ni nga ko waxee, Kolda xëy na ñëpp la xam, ba mbir bu amee dañuy ñëw ci yow daal di lay wax ni mel. Lan moo tax bi nga xamante ni dégg nga que ne ñaari xale yu jigéen yi dañ leen a sàkku ci li nga xam ne moo di élection yi, déplacé woo dem ci seeni ay kër nga waxtaan ak ñoom boo xam ndax exactement information bi ngay joxe bu wër la wala déet, wala nga def le tout pour jot leen téléphone?
Waaw, loolu moom boo gisee aw ma woon jot bi sax, sama liggéey moom ma ko may, parce que liggéey jàmbur laa yor. Waaw, ñun man aw ma permission boobu, ñaan naa ko ba sonn, mais xëy na boo engagé liggéey jàmbur da nga koy respecté. Mais Kolda boo gisee nit ñi, yenn nit ñi woo ma, parce que xam nañu man ci lu lay taxaw, ci lu lay dox. Su ma neexoon nag mënoon naa jàpp comme ñëpp ñu jàppee dëkk bi, def comme ñëpp ñu ko def, ñu ko ñëpp defee rek. Mais dama xam ni tey man dama koy xoolee comme ñëpp samay rakk lañ, samay grande sœur lañu, samay mag lañu. Tey man am na ñu bëri ñu ma woo sax, ñu ne ma buñ sañoon da nga doon ñëw, mais may ne sama liggéey moo ma ko mayul, parce que liggéey jàmbur laa yor. Même Korité boo gisee du ma julli Kolda sax, fii laa koy defee, parce que permission boobu laa dul am.
D'accord, ndax xale yu jigéen ñooyu ñoom ñaar dañu xamante wala?
Non, xamante nañu sax, mais xëy na duñ sekk toogaay yu bëri waxtaan yooyu noonu, parce que quartier yi du benn, parce que boo déggee du mosu 6 kilos romb nga ñetti quartier.
Diggante boobu noonu, parce que xëy na ñu xamante, mais réseau mooy tax ñu sekk waxtaan, parce que groupe WhatsApp yooyu, ay groupe WhatsApp leader bi dañuy tijji, comprendre. Mais yii nii man xamoon naa ne nii, parce que fekk na ma foofu. Man élection avant weeru koor laa fi ñëw, parce que man tey ñëpp ñëpp Kolda lañ juddoo. Ñun xam nañ lépp Kolda nu mel, parce que mënoo juddoo ci dëkk bi, nga mag ak ñoom, xamante ak ñoom lu yàgg. Tey bu dara amee, bu la nee kii moo ko def, yow mi war nga xam ne kii def na ko wala defu ko, parce que tey.
Moo tax ngay jékki-jékki xalaat que ne kii def na ko wala defu ko, lan moo?
Waaw, parce que ñoom yàgg nañu woon ne image boobu lañ bokk, ñoom seen style bokk, parce que Kolda bëri na xale jigéen ñi rafet. Kolda mooy dëkk Saare Suwaabe. Boo ko déggee tur bi rek nga xam ne booy seen mag moo gaaw, mais booy seen xel motal, surtout jigéen. Tey booy ñu ngi indi style boo xamante ne ci campagne bi rafet ñaaw na trop maanaam, parce que tey boo xoolee Kolda, boo fa demee tey, bu ma fa àndoon ak yow tey, nga xool Kolda, jigéen yi bëri liggéeyuñu. Tey jigéen yi bëri nangatuñu liggéey, ndax lan? Politiciens yi ñu leen di def loola, parce que tey dañuy ànd ak leader bi, mais la 100 000, dina la iPhone, mais la matériel, wala génne la fi nga dëkk, loge loola. Tey jigéen yi bëri ñuy Dakar fii liggéeyuñu, Kolda lañ jógee ñëw fi taxawal, moo leen fi indi, parce que leader yi ñoo leen fay génnee indi leen fi. Man dugg naa tey Yoof, ma daje fa ak benn xale bu jigéen bi nga xam ne billaay leader moo ko génnee dëkk ba indi ko fii. Mu toog, man ak moom, sama tànk ak tànkam, ma wàcc liggéey, daje ak moom, mu ne ma: "Ah Mballo, man de diw moo fi indi, mais daf ñu indi woon pour jàppale ñu, mais ba tey ñu ngi fii." Ma ne ko: "Yéen balaa ngeen jógee dëkk, mais na leen nit wax, nit ki wax li leen tax a jóg ak fu mu leen di yóbbu ak fi ngeen di dal", parce que ñoom ñu ngi dund lu métti, xëy na amuñu fu ñu koy waxee. Parce que man toog naa télé bu nekk Kolda, invité nañ ma ñaata émission, dama koy wax, mais man loolu mooy sama liggéey te dama koy wax fépp, comprendre. Mais duñu tuumal, duñu yàkkal kenn deram, mais lu am rek la ñuy wax pour nit ñi moytu si suñu rakk yi am fu ñuy jaar.
Ndax ki nga xamante ni moom nga wax ka ne moom moo doon sàkku xale yu jigéen yooyu, ndax dafa doon génn ak ñoom wala ndax daf leen a dig dara, wala mbir yi naka la rek la demee?
Waaw, leader bi da doon génn ak ñoom. Waaw, da doon génn ak ñoom ñaar ñëpp, parce que loolu yàgg na fa am. Ñun suñu leader yi fa nekkoon ñoo doon liggéey Kolda, te yooyu doo ko doon dégg foofu. Ku ci mel ni comme genre ay suñu ancien maire yi, ay genre Bekay Diop et cetera, yooyu noonu, ñeneen ak ñeneen ñu ma fa fekkeewul seen jamono. Mais génération bii nii, suñu nijaay maire yi nii, mais man dama jàpp ne ñi pare ñu pour liggéeyal Kolda, yàqu Kolda moo leen tax a jóg. Parce que imagine nga jël tey sama morom tey nga yóbbu ko ci baar, di ko naanloo, di ko yóbbu ci ay campagne ñuy xeex, te ñun entre ñu rek ñooy xeex. Tey nga jël ay xale jigéen tey dajal leen, nga ne leen da nga leen bëgg a jàppale, te yaakaar naa ñu si bëri jànguñu. Man ñi ma fa xam ñu bëri jànguñu. Tey yow ñooñu bu leen jëlee, fan nga leen mën nga postel pour ñu liggéey, fan nga leen mën nga yóbbu pour ñu liggéey? Te jigéen ñi am nañu bëri dañuy tànn fu ñuy liggéey, te tey koo fi indi Dakar nga ne ko liggéey ménage wala liggéey lii, duñ nangu. Ñoom xaalis fu ma gën a yombee la ñu bëgg. Te moo tax jigéen ñi bëri tey bu ñu defee naka sulul noonu, yoo xam nga ñii loolu seen liggéey la wala du seen liggéey, parce que ñun toog ak ñoom, xamante nañ ak ñoom bu baax, ci dëkk bi lañ dëkk.
Mais nit tey mën ngaa ñàkk liggéey, mën ngaa toog bañ a liggéey aussi, mais taxul mu poussé la ba nga war a def lu bon. Xam nga li ñuy wax que rek, l'apparence est souvent trompeur. Mën nga gis nit ki, juger ko ci solinam, wala nga juger ko ci waxinam wala ci doxinam, fekk que ne li nga ko juger nekkul ci moom quand même.
Waaw, loolu tubaab di wax rek. Waaw, comme li nga wax sànq rek, man xam nga li ma lay wax nii, ñun dañoo màgg Kolda, juddoo fa, comme sànq li ma la wax rek. Gis nga jigéenu Kolda yi tey, du ma yàq seen der. Man Kolda laa juddoo, sama yaay Kolda la dëkk, sama papa Kolda la dëkk. Tey Kolda moo indi slogan boo xamante ne tey boo fa dëkkoon da ngay rus a wax sax Kolda nga dëkk.
Ban slogan?
Tey di nga gis nit boo xamante ne jékki saa rek bàyyi école di taxawaalu, sañse, solu, mais ñun xam nañ lu ñuy dox bu baax, mais xam nga lu sa yoon nekkul rek.
Lan moo tax ngeen jékki-jékki njort ko ne kii dafa am ci lu muy def?
Waaw, parce que ñun dañ ko gis, dañuy daje ak ñoom ci ay milieu, dañuy daje ak ñoom fépp. Ñun ci hôtel yi yëpp dañ fay dem di toog, soulager, waxtaan ak suñuy xarit, mais dañuy daje ak ñoom. Man am na ñoo xamante sax, billaahi wa taalaahi, samay xarit, boo gisee ma bàyyi ànd ak ñoom, parce que dañuy jaay ay xale. Parce que maanaam Waaw, comme tey xale bu jigéen bi day ñëw ba ci ñoom ne la: "Ah diw, man de fan yii moom soxal naa xaalis, problème bii laa am, doo ma jàppale far bi may mbaraan."
Ay xale ci naka?
Gis naa ko, du taay, du benn, du ñaar. Man damay gis ma toog ak nit sax, xaj jigéen woo ko naan ko lii ak lii, mu ne ma: "Ah Mballo, man de jigéen moom ma woo, lii ak lii la ma wax." Ma ne ko: "Ah, xëy na yéen la rek, comme yow la ko wax, dundal ak moom comme ni nga ko dundee rek." Man moom sama slogan, jigéen du ma wax ma ko, parce que ku ma woo fulla la may wax ak fayda, parce que man loolu laa xam. Boo gisee tey man bokk doxuma si yooyu, su ma neexoon toog Kolda jàpp caaxaan boobu noonu, mais Kolda bëri na caaxaan boo xamante ne moo tax booy bëri génération boo xoolee 18 ans ba 20 ans, booy jànguñu. Kolda bëriwul léegi ñi nga xamante ne da ngay tiim nit ki sax ñu ne la bàyyi na école. Foo ko gis ci hôtel yi, topp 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 blowman yi, parce que tey blowman yi Kolda amul ay appartement yu rafet. Kolda bëri na ay immeuble, bëri na ay kër yu rafet, mais amul ay appartement yoo xamante ne dañuy louer pour louer. Mais booy fu ñuy gën a def si seen jëf ñu ñaaw ci hôtel yi, Ci yenn milieux yi, ñun dañuy dem fépp, dañuy gis. Moo tax duñu jeg saare wax lu ñuy wax, day fekk ñu gis ko teg ci suñu bët. Parce que boo yooyu di jaay booy, ñun toog nañ ak ñoom du ñaata yoon, du benn yoon, mais bu ñu waxee déglu ñu, dañuy jël suñu yoonu bopp, xam ne ñun.
Jéem ngeen a wax ak ñoom, mais déggaluñ leen.
Waaw, suñu xarit kës ñoo xam ne dañuy ànd ak ñoom guddi ak bëccëg, mais ñoom loolu mooy seen liggéey, mais taxul ñun duñ leen bàyyi, parce que ñoo màggandoor, àndandoor, def fépp.
Mais ñoom naka la ñuy jaayee booy?
Maanaam booy su ma nee dañuy jaay booy, maanaam pour ma leeral la, ñoom da ngay gis jigéen sax bu la wooyee, li mu lay wax dafa leer ni dafa lay wax ni pour nga jaay ko, moom da lay wax ni somme laa soxla, mais somme bi xamoo ku ma ko mën a jox nga boole ma ak moom, comme yaa ngi koy jaay, te kooku da lay jox xaalis pour nga boole ko ku jigéen ki. Man gis naa ku ñu ci may portable iPhone, jox ko 100 000 sama kanam, envoyé ko Wave, mu ne ko booy bi fexeel mu ñëw sama gàlle. Mooy maanaam yaa ngi koy jaay. Te ñun buñ ko def doomu jàmbur yi, suñ ko defee suñu rakk du ñu neex.
Ki ñu may iPhone ak 100 000, xale bu góor la boo xam ne dafa waroon yóbbu xale wala?
Waaw, ku góor la, maanaam da lay branché ak ku jigéen ki rek, na la ah diw de woo naa ko, muy këram, fekk ko foofu. Waaw, boo ñëwee woo ko lii ak lii, loolu mooy jaay ku jigéen ki, parce que ku jigéen ki somme bu mu soxla, loolu ko waaj di jox, da lay jox yow mi ko boole ak ku jigéen ki xaalis, na la ah baax na, booy baa ngi ñëw, am ma envoyé lii, yow nga jël loolu. Te ñun loolu bëgg nañ mu dàkk Kolda, bëgg nañ mu arrêté, parce que ñun tey suñu sañoon tey Kolda doon région boo xamante ne Dakar capitale la, lu motif yëpp fii la commencé, yu bëri fii la amee, yu ñaaw yëpp fii la amee. Tey Dakar boo gisee booy yu bëri fonk seen bopp, man damay ne Dakar, man lu ma gis Dakar boo amoon Kolda, Kolda weesu na foofu. Comprendre nga? Parce que tey Dakar tey da ngay gis xale bu jigéen tey, yow nga ñëw jóge dëkk ba ñëw, kenn dëkku fi sax, malgré kenn dëkku fi, mais nga ñëw doon gan, bëgg am benn booy, nga doxan ko, topp ko, mais balaa mu la nangul day xam kii ban genre nit la. Mais Kolda moo nekk jigéen yoo xamante ne tey nañ ma baal, jigéen sama yaay jigéen la, mais Kolda jeunesse bi moo ko yàq, génération bi ñoo ko yàq Kolda. Parce que tey boo xoolee da ngay nekk gan nga ñëw, ñoom ñoo lay topp, parce que kii fu mu jógee, waaw Dakar, Thiès, Saint-Louis, kii daf ma neex, dëkk bu mu jógee la quoi. Ñoom dañuy ñoddi ci li ngay sol, li nga mel. Man am naa xarit boo xamante ne tey ñoo doon ànd, maa ko génnee Dakar fii yóbbu ko Kolda bu ñuy fubal nawetaan. Bu ñu demee, billaahi wala ay jigéen ñoo ma doon woo, barki alquran karim, li may wax nii man dama ko fekkee teg ko sama bët.
Doon woow di la wax lan?
Naan ma ay sa xarit bi dama ko bëgg, te man yàgg naa nekk ak ñoom, mosuñu ma ko wax. Te man car macha Allah, ku ma gis xam ne man yooyu doxuma ci yooyu. Maanaam man dañ may woo naa ma sa xarit bi laa nopp, sa xarit bi laa bëgg, mais ma ne leen yéen lu nekk si kii xanaa newul si ñun wala newul si ñeneen ak ñeneen. Ñun non, kii nu mu mel charmante góor la, galante la, dafa baax, comprendre nga, melu comme yenn góor ñi Kolda fii, parce que góoru Kolda yi du ñu mais tàlliwuñu, mais ñi ñëw ñi comme ñoom ñoo tàlli, parce que ñooñu boo gisee ñu tàlli dëkk jàmbur lañ ñëw.
Est-ce que yow tamit li ngay wax ni du fiiraange góor kese? Parce que tey boo yóbboo sa xarit, xale yu jigéen yëpp topp ko ne ko la sa xarit bii laa nopp, est-ce que tamit loolu nekkul loo xamante ni def la kii wala?
Non, man dama jàpp ni non, dama jàpp ni loolu jigéen ñi c'est que ñoo amul choix rek. Man dama jàpp ne ñàkk choix la rek, parce que ñun tey malgré que tolluwaay la rek, doxaan tolluwaay la rek, mais booy c'est que slogan bu ñuy demee Kolda man dafa ñaaw trop. Ñi da ngay gis gan sax, xoolal da doxantul Kolda benn at, benn mois rek, nga dem foofu nga xool Kolda nu ñuy dundee, di nga gis li ma lay wax. Parce que Kolda tey da ngay gis gan yi bëri, boo xoolee ñu bëri vacances Kolda moo leen neex, parce que dañuy dégg Saare Sukaabe, tur bi sax booy ñu ngi koy wuyoo léegi. Saare Sukaabe mooy ci pël mooy dëkk xale yi. Saare Sukaabe mooy dëkk xale yi, ñun pël yi lañ koy waxee dëkk xale yi, parce que man pël laa, man fa laa dëkk Kolda, kenn ëpp ma fa. Ñun daanaka boo xoolee suñu maam yi ñoo fa moom sax, parce que Fuladu la, Blantakunda, boo déggee Blantakunda côté Sédhiou la yooyu noonu. Mais Saare Sukaabe tur boobu la booy di bëgg a wuyoo, parce que am na ay mag yu ñu doon wax ci ay kilifa, ñu ne ñu ah day métti rek, mais jamono bi ngeen dund nii dina am tur boo xam tur bu ñuy woowee Kolda bi nga xam ne tur boobu ñu bëri duñ ci bàyyi xel, mais xale yi moom la ñuy wuyoo après. Parce que boo xoolee tey gan yi bëri tey, boo xoolee Kolda buñ boo fekkee ñu yàgg fa duñ fa jógee, ku ci mel ni tey étranger yi ñëw, la plupart dañuy ne non Kolda dafa neex, parce que da ngay ñëw jigéen dëkk ak yow te xamu la. Léegi yow ñu man dama seetlu benn affaire am na, gis nga Kolda ndaw ñi ñoo fa ëpp lu ñu am doom te xamuñ te doom yi amuñ seen pap. Man am naa ci xarit, dund na ko, ma woo ko, dem naa ba ci ngénteem sax ñu toog, mais ngénte bi du doon ngénte publiquement quoi, mais ngénte yooyu la rek, quelques personnes, ngénte bi parce waaw. Parce que bu mu paree man toog naa ak moom, man ko yow kii papa xale bi kan la? Mu ne ma ah man daal mbaalo ëmbal nañ ma, mais Yàlla xam na ne xaw ma kii papa xale bi mais.
At la moom xale bu jigéen bi?
Ëpp na actuellement ay 18, 16 ans xaw ma 13 ans, waaw, su may bàyyi mag na tuuti daal.
Xale bu am 16 ans la ñu ëmbal, moom xamul papay xale bi.
Waaw, 18 ans, waaw, ëpp na ko, xamul papay xale bi.
Ay waajuram?
Muy dëkk ak ay waajuram, mais xale bi tey muy toppatoo xale bi, xale bu jigéen muy toppatoo doomam, mais mu ngi tey doom ji su màggee, man damay ne sama xel lan la war a wax doom ji.
Imagine toi, loolu dafa bëri foofu noonu, du moom rek de, mais da ngay dégg xale yu ndaw am doom, duñu xam papa ji. Booy bëri ëmb nañ ci Kolda nii, ci Mali Faro nii rek, ñu ëmb nii ci doxee nii rek, ñu màgg toppatoo seen doom. Boo laajtee papa xale bi, xam nga lu ñu lay wax? Gaañu na wala tukki na. Mais Yàlla xam na ne xamuñu ku leen ëmbal. Ñun loolu tey ñun dañ koy ñaawlu.
Mais damay faral di dégg ñu naan jigéen bu fekkee sekk na ak góor ba Yàlla dogal mu jëlee ci maanaam loo xamante ni dal na ko, maanaam ndogal bu ko dal daal, dina xam exactement kan mooy papaay doomam.
Waaw, mais booy boo xoolee boo.
La nekkul dañ koy bañ a wax aussi.
Non, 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 xamuñu ko. C'est Yàlla xam na ni xamuñu ko, parce que xam nga damay la xamuñu ko. Nga ki ma lay wax noonu, toog naa ak moom, moom ay xaritam sax. Man damay nekk ak ñoom. Man Kolda damay wër quartier bu nekk. Kolda tey ku ma gis xam na ne kii mooy borom Kolda, parce que man damay fépp, damay wër fépp ci Kolda. Du question damay wër info wala damay wër li may wax, non, non. Man dama bokk ci Kolda, man dama bokk foo xamante ne man dama war a toog Kolda fépp, bokk ak nit ñi, partager seen xel yi ak ñun. Ku am nakar man la koy wax, parce que damay def vidéo ku ci mel ni ñeneen ak ñeneen. Maa ngi nuyu samay tiktokeur yi, morom yi, sama morom tiktokeur yi, ñoom Maxi, ñeneen ak ñeneen ñuy foofu Kolda. Tey maa tax man bokk naa ci ñu tax Kolda am tey télé. Bu may judd man bu ma ñëwaguma sax Kolda yàgg na dund loolu noonu. Te mun naa ne man maa pousse ñu bëri tey ñu commencé def ay vidéo, parce que maa leen may fit boobu noonu. Parce que man bu may def vidéo, ñu bëri may naan non, dañ lay porter plainte, dañ lay def lii. Man du ma ragal, man li ma wax daf may leer. Du ma jég saay tey sama téléphone wala tey sama caméraman ma ne ko diw def ma lii, ma def lii. Non, non. Ñun tey suñu sañoon Kolda di am lu baax, ñu koy wone Sénégal fépp di ko gis. Mais tey damay wër quartier yi nekk di gis booy lu ñuy dundee, xale jigéen ñu ñuy dundee ci milieu yi, ñuy dundee ci quartier yi. Te booy bëri tey boo xoolee am na groupe WhatsApp bu ñu tëj sax. Booy léegi dégg naa Kolda lañ nekk.
WhatsApp bi nu mu tudd?
Groupe WhatsApp xaw ma ami d'enfance lañ ko tuddee, mais ñun xam nañu du turu groupe bi ak ñoom slogan bu ñu nekk doxee du bokkul.
Lan moo tax loolu? Lan moo tax ngeen xalaat loolu?
Ñoom dañoo jëkk saa rek ay xale yu ndaw bàyyi école, tëj groupe WhatsApp, tëgg ay soirée. Soirée bi passé, ki ko tëgg dañ ko dóor pompe à gaz, yàq soirée am. Parce que Kolda da ngay tëgg soirée, nit bëgg la, neexu la, mu ñëw test sa soirée, indi ay cocktail molotov yu genre yooyu, ay pompe à gaz, yàq sa soirée.
Mais lan moo tax ñoom ñu jékki-jékki ubbi groupe WhatsApp, ngeen xalaat lu bon ci ñoom quand même?
Non, parce que ñoom li ñuy doxalee biir Kolda, parce que tey da ngay gis nit ki nekk Kolda, man ma bàyyi école tey, ma créé groupe WhatsApp, woo xale jigéen ñi, ma ne leen ah, lii ak lii mooy suñu slogan, mais groupe WhatsApp bi tur bi lay wuyoo, comprendre nga? Mais groupe tur bu muy wuyoo nag du bokk ak lu ñuy doxee, parce que ñun nag dañuy gis de, dañuy toog di seetaan, xam nañ lépp. Mais xam nga du xam nga ki neexal waxal ki mooy ki lay dëggal. Mais booy ñun bu ñu wax ak ñoom du ñu déggal. Man ñu si gën a bëri maa yor seen numéro, damay wax ak ñoom te nga lii boo ko defee, est-ce que suba boo doonee yaay di nga conseil keneen? Mais xam nga doomu adama munoo maa tontu yoo xamante ne yow da ngay leer ne kii bu doon sarak du la tontu lii sax. Maanaam ay man boo amee li nga may wax, wax ko sarak, wala ay man du yaa ma war a wax lii, sama yaay muy fi dund, sama papa muy fi, waxuma ko, du yaa ma koy wax. Mais ñun dañ leen bëggal lu baax rek, gisal leen lu baax. Te suñu sañoon def comme ni booy defee rek, jënd suñu yére yi baax, ay suñu dàll yi baax, dem blow topp leen, def lu ñu neex. Man sama morom mi ma àndal yëpp am nañ doom, te man maa ci nekk seul ki nga xam te ne amul doom, te maa ngi doxaan, te su ma neexoon am ko comme ñëpp. Mais bokkuma ak slogan ñoom lu ñuy dundee. Man dama am yoon bu ma topp. Saa yi ma xëyee jàpp julli, ñaanal sama yaay bi fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, ma dem liggéey, wàcc, yor sama xaalis, du am fu ma ko dugal, mais du genre yooyu noonu ko am.
D'accord, ndax xale yooyu nga wax que ne ñoom ñenn ñi am nañ doom, ñenn ñi amuñu doom, ñenn ñi ñu ngi ci li leen neex, ndax seen waajur yi ñoom yëg nañu ko? Ñoom yan taxawaay lañu taxawee, yan tànk?
Waaw, ñoom seen waajur yi ñu ngi ciy teg bët, ñu ngi ciy teg bët. Xam nga pauvreté moo dugal ñi fu nekk, pauvreté tey ñàkk. Xam nga tey nga am, man maa yor xarit yoo xamante ne tey par exemple tey ñu ngi fi Dakar fii, tey ñoo yor seen doom, mais seen papa yi doom dañ leen abandonné, te ñu ngi Dakar fii. Billahi maa ngi déggante ñoom, ñu ngi fi dox lu leen neex, te man xam naa liggéeyuñu, ñu ngi déggante matin, midi, soir. Mais lu leen fi indi pour am xaalis bu yomb yóbbu seen dëkk, te kenn du leen ko xamal. Am na ñoo xam ne seen papa yi xam nañ sax lu ñu fi def, seen yaay, maanaam xaalis bi yomb moo naa dem ci ay milieu lijjanti ko, yor sa doom, tëddee ak ay góor di am xaalis bi yomb, tëddee ak ay góor di am xaalis bi yomb. Parce que tey boo xoolee ñi mili 100% bi ñu ngi fii, ñenn ñi sax dañu may nëbbatu, parce que dañu ne Mballo bu déggee lii, est-ce que du ñu tas? Mballo tasul yaakaaru kenn, man yoruma wërsëg kenn. Man ku ma fi gis nga def jëf ju ñaaw sax, sama yoon new si. Mais li ma nar a wax dama koy wax, nit ki moytu si. Suba ay say rakk yaa ngi ñëw, suñu yeneen rakkaat rakkaat ñu ngi ñëw, ñu bañ jaar yoon bi nga jaar. Looloo ñu tax a jóg, mais du question mooy maanaam tas mbirum jàmbur wala weer nit ki. Non, du loolu. Loolu indi ñu fi, loolu taxu ñoo jóg. Ñun lu ñu tax a jóg maanaam sensibiliser nit ñi, nit ñi xam ni objectif Mballo mooy yee nit ñi, yeete xam man li may def, lu laay wax samay morom.
Te man bëri na samay morom yoo xam ne billaahi maa ànd ak ñoom fii, ñu bëri man maa leen placé ci liggéey yu baax, mais dañoo daw dem parce que ñoom miinuñu lii, xamuñu liggéey bu métti dund. Te man sama liggéey bi daanaka man maa ngi sant Yàlla bu baax, méttiwul sax, mais ñun man maa ngi sant suñu borom bu baax. Xëy na lii la ma tànnal may liggéey, te man jàng naa, xam naa bépp lépp, man voyage naa fu nekk. Raison boo xalaat fii, 14 régions yi si bëri gën a bëri, su ma la limee, dem naa Saint-Louis, Ziguinchor, yeneen ak région. Mais dama xam loo xamante ne tey damay dem pour gis. Ziguinchor moo ëpp baar ci régions yi. Ziguinchor billaahi moo ëpp baar ci régions yi. Jàkk yi bëriwuñu foofu, jumaa yi bëriwuñu foofu. Ziguinchor fu la xale gën a yàqoo, te doo Ziguinchor da ngay dem du bu fa yeboon tey par exemple 100 000 sax di nga noos. 100 000 du xaalis, mais da ngay noos. Mais tey demal Kolda nga yóbbuwoo dara sax, nit mooy ñëw abordé la, bëgg la, parce que la ñoom ñun génération bi, maanaam slogan boobu ñun dañu bëgg mu arrêté.
Yéen daal li ngeen bëgg mooy li nga xamante ni moom mooy xew fi nga xam ne foofu nga dëkk muy Kolda, maanaam mu arrêté daal.
Waaw, mu arrêté. Ñun la ñuy ñaan, te ñu ngi ñaan képp ku ci mun a jàpp, ku ci mel ne suñu yenn autorités yi nga xam ne tey mun nañ ci taxaw, ñi nga xam ne tey mooy jàppale jeunesse bi moo leen tax a jóg. Ku ci mel ni tey Bouba Konta, man dama koy nuyu, DG, billaay maa ngi koy nuyu. Tey kooku def na lu baax. Man woo na ma ci ay télé am sax, may wax ci émission yu bëri, daf may woo, mu ne ma: "Booy, man dama la gëm, barki Alxuraan." Liggéeyal naa ko campagne kaju yi mu doon def. 2STV ñëw, man la jox parole, mu ne ma: "Waxal, parce que da nga gëm sa bopp. Man booy, li ngay def nii, sa morom yu bëri ñuy toog ci ataaya ci bopp garab yi di naan ataaya, te yow yaa ci ñëw def ko di liggéey, te liggéey boobu bi leer dafa métti, te ku dul góor doo ko def." Man ànd ak moom, man la ñaanu ma ko sax, du ma taxaw buntu këram di ko ñaan xaalis. Liggéey laa sekk ak moom. Samay morom yu bëri moo leen jël, ñu ngi liggéey, billaahi wallaahi. Samay xarit yu bëri ñu may àndal, jëlee na leen, placé leen. Te kooku slogan am mooy lan? Jàppale jeunesse Kolda. Boobu Kolda, papa ji loolu la commencé, mu ñëw jël rêve papam di ko def. Te muy Kolda tey moom ubbi na entreprise yi bëri biir Kolda di jàppale jeunesse bi. Te am na xarit yu bëri te woo nañ ma sax démb di ma remercier, ñu ne Mballo yaa tax ba tey képp ku seetaan say vidéo du seen def lu bon fi, parce que tey ñuy gëstu si bu baax si li ngay def, xëy na gën nañ la dégg fu nekk. May la waaw, liggéey bi moom ma ko mayul quoi, temps bi.
Yaakaar naa fi mu nekk nii waxtu bi léegi mu jeex, ñu ñëwaat rek ci côté bi nga xamante ni foofu la ñuy commencé, foofu la ñuy tëjee li nga xamante ni moo di wax ji, muy ci ñaari xale yu jigéen yi nga wax ko ne dafa am benn leader boo xamante ni daf leen a sàkku. Ndax kooku dañoo waxante woon takk te waa ji takku leen, wala waa ji dañ doon génn ak moom nii rek pour simple raison?
Non, waxante ak ñoom takk sax, dañu doon génn rek, ndax ku jigéen ki dafa am lu mu séntu, xaalis la séntu. Mais leader bi moom bëgg-bëggam la doon xool, parce que leader Kolda, su ma la nee leader Kolda dañuy takk booy génération yi léegi, dañuy damay wax lu ma neex rek, duñu takk kenn. Mais jigéen ñi ñoo topp slogan boo xamante ne tey ñoom pour ñoom ku am la ñu war a àndal. Te leader yooyu noonu tey mu ngi nii, ñoom bu leen neexoon ñu ne du ñoom, mais preuve bu tasee tey, preuve yi tey bu tasoon tey par exemple tey leader bi turam mooy yàqu rek.
D'accord, xale yu jigéen dañuy wax que ne dañuy tas vidéo yi ñu yor wala?
Waaw, ñoom lu la ñu bëggoon, lu la ñu bëgg a def, seen objectif loolu la ñu bëgg a def. Mais ñun ñu ngi def tout pour déggante ak ñoom, jéem a waxtaan ak ñoom nànk-nànk pour xool lu ñuy gérer situation bi mu bañ a tas, leader bi jàppal leen lu ñu ci mënta waxtaan. Mais ñun loolu mooy suñu taxawaay, te ñu ngi ñaan képp ku ci mën a am xalaatam, ku ci mën a def.
Ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaari xale yu jigéen ñi ñoo yor vidéo wala kenn rek moo yor vidéo?
Non, ñoom ñëpp ku nekk yor na vidéo sa morom.
Ndax vidéo yi ñoom ñoo ko filmé xale yu jigéen ñi wala leader bi moo ko filmé?
Ñoom xëy na ñoom ñoo ko filmé, parce que man d'après lu ma dégg, man fekkee gu ma d'abord boobu, mais woo nañ ma, wax na ma ñu ne ñoom ça ñoom tamit lu ñu ma jox ci info, ñoom ñoo filmé, jigéen ñi ñoo filmé.
D'accord, est-ce que tamit jigéen bu demee bay filmé boppam def ko ci coobarey boppam wala nu mu demee?
Non, maanaam damay ne ñoom seen bëgg-bëgg moo leen ci dugal rek, mais man jàpp naa ni su ma sañoon waruñu ñoon egg foofu yëpp, parce que leader bi tey xale bàyyi na yiteem topp la ci campagne yëpp, nga liggéey ak moom. Tey même bu la bëggoon sax bëgg-bëgg boobu noonu sax, xam nga mënoo ko takk, mais liggéey nga ko mën a jàppale, mais ko xaalis. Mais tey loolu loo ko mënta defal defar rek xem nga ko. Mais tey boo tëddee ak moom tey mu def lii, am xaalis bi pour tas vidéo, pour tas sa xaawi sutura, def lépp si yenn affaires yi, mais loolu dafa ñaaw.
D'accord, yéen da ngeen ne yéen a ngi def le tout pour vidéo leader boobu ak ñaari xale yu jigéen yi bañ a tas, maanaam seen taxawaay ban la?
Ñun suñu taxawaay moom maanaam déggante ñaari xale jigéen yi. Waaw, déggante wu ma ak ñoom d'abord, mais maa ngi def tout, xam naa naa def daal tout ba déggante ak ñoom, jéem a waxtaan ak ñoom, xamante toog ak ñoom lu bëri daal, wax partager xalaat, ñu xool solution nu ñu koy defee. Non, nguuru Macky Sall la bokkoon, instant bi moom bokkaguñu fenn d'abord, mais yow ñoom ñu ngi liggéey si seen liggéey ba tey. Waaw, parce que amoon nañ fi doole bi Dakar fii, amoon fi place yi baax. Mais tey man lu may ñaan rek, yenn booy yi xam ne jotuñu, jot nañ ci seetaan, nañ yeewu, ñu xam ne xaalis bu mu tax nga dugg ci loo mënul def. Tey suñu rakk yi la ñuy waxtaanal tey, ñun lu ñuy ñaan rek, Yenn booy nañ xam bu baax fu ñuy teg seen tànk. Bëgg leader du tax nga def naka sulul noonu. Xaalis bu mu la jaral nga jaay sa ngor. Waaw, ok, merci. Waaw, maa ngi ñaanal sama morom tiktokeur yi, nañ am jàmm rek, nañ continuer seen liggéey. Lii ñun Kolda moo ñu jaral fépp, surtout du Kolda rek, Sénégal yëpp lañ ñu mën a wax. Tey maa ngi ñaan ku ci mel ni Maxime ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, maa ngi nuyu waa Kolda bu baax, di xamal seen doom dara taxu ko jóg lu Kolda baax rek. Man seen doom laa, seen rakk laa, seen fépp laa. Kolda fu mu baaxee rek man ci laa bokk. Kolda tey fu ñu doon participer sax damay participer, malgré que aw ma. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ma Yàlla may ak yéen ñëpp seen télé yi, Yàlla ngeen am émission yi gën a weesu yi sax, ngeen am seen bopp, ngeen am seen lépp, ngeen am matériel yoo xam ne da ngeen toog sax ay nit di leen woo ay émissions yi gën a mag. Lu laay ñaan ngeen am gudd fan te wér. Waaw, fii moom àdduna dara yàggul, loo muñ mu jeex. Ok, merci. Waaw, maa ngi tudd Amadou Balde, mais sama compte TikTok bi nag Zarko le révolutionnaire de Kolda bu mooy compte bi quoi. Ñu na ko ñëpp abonné. Merci waay, ok.
Jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wasaare. Tey ñu dalaloon ki nga xamante ni moo di Amadou Balde, moom tamit muy yëngu ci TikTok bi, ñëpp ràññee ko, mu dëkk fale ca Kolda. Tey nag dégg ngeen débat bi nga xamante ni moom la indi, ñu ko doon waxtaanee, muy xale yu jigéen yi nga xamante ni seen taxawaay ci Kolda. Ci ay waxam moom leen nee na ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni benn leader moo leen daal di sàkku. Moom nag li mu jàpp mooy que ne def leen a waxoon ay waxu xaalis, joxu leen ko. Waaye gannaaw bu ma ko laajee ndax am na ci preuve, nee na amagu ci preuve, waaye dinañu topp li nga xamante ni moo di information boobule. Xam naa ne dinañu ko dalalaat ci beneen i plateau bu fekkee dinañu mën a jotande xale yu jigéen yooyu ngir mu joxe ci ay leeral. Ñoom bu ñu bëggee leeral tamit, bu fekkee mënuñu déplacé wu ñëw Dakar, buñ ñu woowee dinañ leen jël, ndax Wasaare duñu déglu rek version bi bàyyi version bi. Comme nee na xale yu jigéen ñi Kolda lañu dëkk, kon ñoom tamit bu ñu bëggee leeral rek, buñ ñu contacter dinañ leen wax naka la ñuy def, fan la ñuy jaar ba ñu mën leen a dékk micro ngir te aussi ñu indi ay leeral ci li nga xamante ni moo di wax ji. Di jaajëfal Al Amin sama caméraman bi, di jaajëfal mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di Wasaare, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak système benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.